هل سقامي تسمع يقابلني يوم
Gaañu woon temps yee, waaw. Baye Zale, Yàlla moo ñu boole, parce que ba mu nekkee xale maa ko doon sang di ko téye ba muy sëy seen kër, ay 6 ans, 7 ans la am, toujours ci man la doon nekk. Maa ko doon téye comme tey jii ni may téye sama doom, di ko sang, di ko def lépp. Wax dëgg Yàlla, ma sëy seen kër bay Yàlla jële ma fa, te ñun ñaar ay doom bàjjen ak doom nijaay, ndax papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Yàlla weddi ma toog téye samay doom, tamit mu ñëw récupérer xale yëpp comme ni ko sama yaay waxee rek. Ba mu ñëwee tamit bañal ma ko, parce que dafa ñëw expliquer ma ne ma bés bu ma demee fekk ci seen papa du ma rus. Yàggul, même pas une semaine rek la ñëw toog mun place taxaw ne ma: "Fatou Faye, fan yi damay waaj a dee." Man ma ree ba daanu suuf. Waaw, ma ree ba daanu suuf. Waaw, parce que toujours ba mu nekkee xale bu léegi noonu la ko Yàlla bindee. Gis nga suñ toogoon nii du jóg ci ñun, ñun lay toogandoor ak ñu bokkal ndey ak baay ak ñun ñoo doon moromam. Ñun daal, man daal.
Mais bi mu leen nee fan yi damay waaj a dee, même pas une semaine la toll.
Waaw, waaye tamit comme dafa bëri kaf ak yooyu, fu mu nekk nit ñi dañuy reetaan, moom tamit ma daal reetaan. Mu yëkkati jox ma xaalis ne ma dinaa ko jox sama doom bi Ibrahima. Ma daal mu daal di dem. Après si laa ko gëj a gis.
Mais bi mu la waxee loolu bàyyi loo ci tey nga soog a xam waxam ci lan la.
Parce que Baye Sarr nit day kaf, day nekk nit ñoo xam ne fu mu toog kenn du ñëpp. Loolu moom tey daal affaire bi def na ma choc trop trop.
Nga doon sëy ak magam bu góor, Yàlla def mu jóge fi, tey Baye Sall tamit topp di raxam, mu nekk famille boo xamante ne nii ay ñu gàtt fan bi ngay dëkkee Baye Sall tey naka nga doon
Baye Sall maa ko yar ba muy sëy ci seen kër, moom xale la, maa koy sang, maa koy téye, sama néeg la doon nekk. Baye Sall daal maa ko yar laa mun wax, ndax ba may sëy seen kër boobu xale bu ndaw la. Comme ni ma doon xoolee sama doom yi rek, man moom laa ko doon xoolee. Man xool ma sax ne mag deful mag ci man, toujours xale la nekk ci man.
Da nga yëgoon feebaram?
Non, ñun yëguñu dara.
Yow daal dee.
Dee bett daal, lii ñu bett bett te mu metti trop ci ñun, metti trop. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana te Yàlla yërëm ko. Fekkee ñun ñoo ko war a ñaanal, yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, yal na fekk ji waajuram yu tedd yi, muy yaayam ak papaam.
Tey ban souvenir moo la gën a
Sama doom yi mu jël, seen papa génn àdduna, mu jël xale yi uuf leen, teel xale yi, taxaw leen. Chaque weer xale bu nekk ak lu mu lay jox. Moo yor xale yi, moom beneen sëram safu téye nañ xale yi daal, téye boo xamante ne man kiiwu ma dara, parce que teggal na ma charge boo xam ne man tegu woon na sama kaw. Xam nga yor ay xale, mu jël xale yëpp récupéré, lu wat ci xale yi yëpp moo koy def. Baye Sall am na ñaari bant yu góor. Déedéet. Ah, foofu sama rakk la, dañoo fekkante fekkante bu rafet, dund dund bu rafet, muy xale bu yaru, xale bu baax, aw fay. Waaye nit ku gëm Yàlla la. Metti na comme ñun ñu mettee ci ñun, lu ko raw la mettee ci ñoom. Man Baye Sall dafa mel ni sama doom ci man, ndax dama ko yar, dama ko téye.
Massa.
Metti na.
Jërëjëf, ñu ngi leen di masawu bu baax. Merci.
Ñoo bokk baay, seen papa moo nàmp jox suñu papa, ñu bokkoon benn kër gi ñu dëkk.
D'accord, gannaaw ba ñu la ko jaalee, di leen masawu, waaye tamit di bokk ak yéen tiis bi, ñaanal leen Yàlla may leen aussi xol boo leen ko muñee. Yan seede rek nga mën a joxe tey ci Baye Sall bi nga xam ne moom moo fi jóge?
Ah, Baye de moom vraiment lu baax rek lañ mën a wax ci moom. Xam nga man soo ba léegi sax damay téye sama jooy, moo tax bëgguma wax, ndax xale la rek. Ñu nekkoon benn kër, bokk benn baay, seen papa ak suñu papa bokk ndey ak baay. Àdduna dox ba ñu bokk benn kër ñun ak ñoom. Mu nekkoon fa xale bu ndaw nag, mais laa biir la def. Kenn mënu la baay moo def lii wala moo wax lii. Laa biir la def ba Yàlla boole ñu, tàqale ñu, ñu dem dëkk fee, ñu dem dëkk feneen. Mais dañuy def guddi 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 mu taal otoom ne VDN bi laa jaar, ñëw kër ga toog si ëtt bi.
Dina wax a wax ba jóg ñibbi te ñun duñ ko yëg. Dañu xëyër lañu ne bàyyi de ñibbi na. Mu nekk bu baax, alalam du ko boole kenn. Mun maa wax dara dara ci bàyyi lu ñaaw. Dee bi daal bett na ma rek, na ma lool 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 lool, wax dëgg Yàlla. Déedéet, man lu ma ci am ni bi ma ñëwee fii ci fajar gi, maa fi jiitu, maak sama mag ñoo fi njëkk. Mais bi ma ñëwee la ñu doog a am nouvelle, ñu ne ñu feebaru. Ma ne ko man mosuma yëg feebaru baay. Ñu ne feebarul, démb daal la xaw ne da xaw a feebar, ñu wàccee ko yóbbu ko hôpital. Tey ji ñu xëy ñu ne leen gaañu ne. Loolu lañ ci am. Bett na torop, mosuma yëg feebaram. Baax na, yaatu na, bëgg na mbokk ba pare, yemale na ñëpp. Xam nga nit sax dinga dem ba nekk ak nit, nga am yenn niveau yi sax ngay xeebaate wala nga am jël sa mbokk di ko beddi. Moom de loolu dalu ko seen jaali. Ñun ñëpp la yemale woon. Bu gisee doom bàjjenam, bu gisee magam, ku mu gis da lay longa. Man nag kersa doxoon na sama diggante ak moom. Soo musaan nuyu day wàcc ay bëtam, bu làmbee dara jox ma, mu dem ba ñu doon gëj a gisee, ndax bokkuñ fi ñu nekk léegi. Man maa nga ba Apix, moom ngi fii léegi. Dañuy gëj a gisee, wax dëgg Yàlla. Mais jàmm rek laa xam ci baay, dëgg Yàlla. Ñoo bokkoon benn kër gi ñu dëkkoon. Mu nekkoon xale nag ci kër gi, nekkoon xale bu lëj, xale bu lëj la woon, nekkoon caat, nekk xale bu lëj, jàppal bàyyil bàyyi zal, jàppal bàyyil, waaye ba mu benn problème. Man de musuma wax benn baat bu ñaaw. Maa ko mag fuuf, waaye musuma wax benn baat bu ñaaw. Mook sama rakk yi ci kër ga ñoo maase. Dafay ñëw heure bu ko neexee, guddi guddi demaat ñibbi, waaye mun wax ci moom dara lu ñaaw.
Ginnaaw bi nga xamee ne nekkatoo leen, ndax ba léegi daan ngeen gisante?
Déedéet, gise bi moom doon ñu kon def. Xanaa bu ma ñëwoon fii, ndax tax ñu jigéen ñi laa doon seeti, ndax ñoom ñooy samay morom, magami jigéen, ñoom Xadi, ñoom Faatu bu ndaw, ñoom laa nekkaloon, ñoom laa maasel. Bu ñu musaan ñoom, man ci parcelle laay nekk ci ñoom. Yeesaay rek laa ko doon gis. Wax dëgg Yàlla, gise bi bareetul woon. Soxnaam moom, wax dëgg Yàlla, mu ngi fi ci kër gi lañ wax ne mu ngi fi. Mais bàyyi moom, wax dëgg Yàlla, dama koy gëj a gis lool. Ñu jigéen ñi daal laay déggante, laay gisanteel, comme jigéen laa comme ñoom, mais moom dama koy gëj a gis.
Ñu génn àdduna, bàyyi fi njaboot, bàyyi fi soxna. Ginnaaw bi yaayam ak baayam génnee àdduna, tey yan kàddu nga mën a yëkkati jëmale ko ci njaboot bi nga xam ne tey Baye Zale ñoom la fi bàyyi?
Xanaa ñu muñ comme ñëpp. Metti na de. Man ci suba moo ko dégg ba léegi sama tension dafa yéeg. Metti na torop, ndax bi fi Pape jógee yàggul, dem bi bari na, tegaloo na, metti na lool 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 lool. Pape mooy seen mag bu góor bi, moom moo gaañu woon, rawante wuñ sax 2 at la am. Waa Pape dafa tawatoon, moom at rek la am ak nangam, rawantewul ak Baye Zal sax 2 at. Moom tam mu dem fekki ko. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla suñu borom daal yemale ko fi, daal na fi gëj tamit. Metti na torop, metti na torop. Ok. Jërëjëf waay, jërëjëf. Amin waay, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Moom de xanaa Fat Fay mi nekkoon jabar.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.